Nu mu tudd?
Tuuti Ba Aljuma Ba.
Ajuma ñoo ngi lay masawu coono bu baax ci lii la jot. Ngay soxna ki nga xamante ni moo fi jóge, lan nga naqar gi daal ak tiis gi rek, yan moo nga ci mën a def rek ay baat.
Maodo Ba. Lay lay lay.
Anta dema foofu.
Tiis bu metti comme ni ñu leen ko xibaaree démb ci Baol Times, xew fi nga xamante nii mooy centre universitaire bi nga xamante nii mooy détachement wu Bambey bi nekk ci Njaareem, gannaaw kër Baye Si. Foofu nag gannaaw ñi nga xamante ni def kàttu ñaaw téef lañ bañ jëkkee di songu benn kër ba am kuñ fa jam bala fetal ba kooku daal di ñàkk bakkanam. Image boobu ngeen njëkk a gis nekk soxna ki nga xamante nii moo ñàkk bakkanam, moom xol bi tooy na lool ba mun ta wax, waaye dañuy dem xool yi borom kër gi nga xamante ni moom lañ doon seet soxnaam, mu nettali ñu histoire bi dëgg-dëgg nan la demee.
Ñun dañoo ñëw ci guddi gi, ñu fekkee ñu fi ñetti waxambaane. Léegi bi ñu ñëwee, ñu ubbi bunt bi, bi ma leen gisee rek ma yuuxu, ma ne woo yaay wëndu leen bandi ñëw na ñu ngi ñuy rey. Xale bu góor bi nag ñëw di ñu wëllu ci, ñu tiir ko bal, moom foofu la faatu. Ñu ñëwaat ba fii, ñu tiirewaat beneen bal. Noonu la demee.
Dañoo yoroon oto?
Loolu gisuñu oto, ñetti waxambaane la daal.
Ñetti waxambaane.
Waaw.
Yow dañ la cee jot a gaañ?
Waaw, dañ ma ci jot a gaañ, waaw.
Fu ñu la gaañ, ci mbagg?
Waaw, fii la ma wër fii.
Dóor na ko fii dóor.
Fii paa bi sax def na fii ay bal bi fii la ko bale.
Lu ñu Yow lu ñu la dóor?
Ay weñ la ma doon dóor.
Yow lañ kii sa borom kër.
Fii sax Waaw.
Sa borom kër nan la demee moom ba moom génn ci àdduna noonu?
De moom génnut àdduna, sama rakk moo génne àdduna.
Sa rakk boobu nan la def ba génn ci àdduna noonu?
Waaw. Da doon dama yuuxu rek, ma ne wullu leen, moom dem di ma wullu ci. Bi mu ñëwee ba egsi ci bunt bi, day fekkee tiir nañu bal bi moom daanu ci moom, foofu la faatu, foofu la daanu. Léegi dañu fii lañ ko tiire ba.
Sa borom kër mu mel ni tamit dañ kaa tiire bal wala déet?
Waaw, dañ ko tiire bal fii ci waaw, ci loxo bi la ko tiire bal.
Ci loxo bi? Ana moom moo ko hôpital kon wala?
De démb la demoon hôpital. Métti na de, moom métti tollu, métti na walla.
Kii tamit bàjjan la ci ki nga xamante moom lañ faat bakkanam, moom bi mu doon génn di wuti wàllu, moom tamit am na ci gaañu gaañu, ñu dégluwaat ko mu nettali ñu.
Man Marika laa tudd. Léegi ma dama nekk sama biir néeg bale rek ba ma dégg kii muy yuuxu: "Wooy wallu leen ñu, wooy wallu leen ñu." Rek foofu la dowe. Ma yor banta bee, banta bee la ñëwee nii rek. Léegi mu taxaw fii, bi mu taxawee fii rek, xale bu góor bi jóge ne ma defe ne dañuy wëlli si, ndekete moom mu for fekkeer rek mu sànni ma ko. Noonu rek la demee, mu sànni ma ko fii.
Xanaa ñoom dañoo xam ne kër gi dafa am xaalis wala leen lu tax ñu ñëw fi?
Ah, kana borom kër gi lañ toppoon.
Xanaa borom kër gi moom nekku fi?
Ah kay, da moom moo nekkoon ci biir néeg bi léegi. Ah, gis nga kay, amul kaaraange dara. Ñun kese la fekk, man dong ak sama doom bi ak jëkkëri kii bi ak xale bu góor bale. Waaw, sandarma yi. Boobu rek lañ woo suñ benn sama benn doom police rek, mu ànd ak oto ñi rek mu ñëw, ba mu yàgg ñeneen ñëw. Fekk nag bi mu daane rek, fekk oto mu ngi taxaw rek, ma ne leen: "Dimbali leen mu ngi yóbbul ma ko hôpital ndax mu sowe." Ndekete moom ñu jël koy def ci oto rek, ñu dem hôpital. Bi ñu seeti rek ñooñu: "Ah, kii kay nekkatul." Rek métti na lool.
Mu doon mbir mu tiis loolu tax ñi dëkk ci gox ba ñoo ngi koy daqarlu di ñaan kaaraange bu baax a baax. Waaye Sëriñ Fallou Mbaye nekk doomu Njaga Mbay bi dëkk fi nga xamante ni mooy kër gu mag, moo ngi woowaat autorité yi ñu gën a jàpp ci gox bi bu baax a baax, rawatina nag ki nga xamante ni mooy député dëkk bi ak ministre bi di Balla Moussa Fofana.
Waaw, ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy métti lu jëf yu ñaaw ji fi am, ndax gox bi moom ñi fi nekk ñëpp genn njaboot la, ci suñu njaboot la. Kon lépp leen dal rek day daal di dal suñu kaw. Gox bi nag moom mu ngi tudd ci Médinatoul la bokk, nekk ci boori daralu nag. Waaye jëf ji dafa ñaaw lool. Loolu nag bokk na ci ñàkk kaaraange gu fi am, ndax nit ki nga xam ne day daan dooleem di sàkku alal ju lew, nga ñëw ba attan koo faat ci alalam, loolu jëf gënu ko ñaaw. Loolu daal ñoo ngi koy ñaawlu te di ko yëgal ñëpp ñu bokkal Njaareem, waaye it di ko mettitlu te di ko yëgal ki nga xam ni ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk gox bi, ŋànk réew mi, ba ci président Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ni moo woote ak njub. Ñoo ngi koy sàkku moom ci ndimbal ñu taxawul ñu suñu gox bi, ndax gox bi amul kaaraange, Ndox mi amu fi, courant bi amu fi, ñi fi dëkk seenu dëkkin metti na, te ci dëkk bi lañ bokk. Bu woote jotee dañuy woote ji, dañuy jël impôt di doole ci biir dëkk bi. Kon nag war nañ leen a taxawu te xam ne dëkk bi moom du Ndakaaru képp. Kon nag fii ci Njaareem la bokk, ci Sénégal la bokk, nañ leen taxaw ngir jëm Yàlla. Loolu daal la ñuy sàkku ci ñoom. Waaw, loolu daal ñoo ngi koy sàkku bu baax a baax, ndax ab gox moom bu fa courant amul, daanaka insécurité daal di am. Ndax def kat ñaawteef yu bëree bëri, guddi buñ ko bëggee def dañuy ñëw làqatu ci suñ boor bi lañ koy defee. Ndax dëkk boo xam ni courant amu fa, ndox amu fa. Sama kéemtalaay kàttan def naa ko fi ba indi courant ba fee, tey ñaan autorité yi ñoom it ñu yaatal ko ba ñëpp ñi ci des mën cee jot. Ndax courant bi bi ma ko indi fii man sama jëmm ci képp taxul, waaye bëggoon naa ñëpp jot ci. Ñoo ngi koy sàkku ci ñoom, di woo ñi nga xam ne mooy député bi nga xam ne Njaareem a tax ñu fal ko, na ñëw ànd ak ñii seen métit bi. Di woo maire dëkk bi Malick Fall, na ñëw ànd ak ñi ak seen métit bi. Di wax autorité yi nga xam ne nag ñoo féetewoo ci wàllu police bi ak gendarmerie, nan jàppale ñi ba feeñal ñi nga xam ne daal def nañ ñaawteef gi. Loolu daal ñoo ngi koy sàkku ci ñoom ngir jëm Yàlla. Waaw, di wax it ki nga xam ne mooy ministre Moussa Balla Fofana mu gën a gestu Njaareem.
Mu doon nag mbir mu tuus loolu tax ki nga xamante ni jarbaat la ci ki nga xamante ni moom la ñu wër, nee na ñaareelu yoon baa ngi nii. Ñu jàpp ne nag kon bis bu jëlee matukaayam na yoon xam na ni dañ kaa sonal loolu.
Sama nijaay Siley Sow la tudd.
Moom lañ toppoon daaw.
Moom lañ toppoon daaw bi weer wi amee, weer koor amee 20 fan ak 20 fan.
Moom lañ toppaat
ci gudd googu lañ ko topp samedi. Bi ñu ko toppee ñu bëgg ko rey ci biir ay njabootam. Yàlla mi nga xam ne dara tegu ko, ñu dem ñu ne yóbbu wuñu xaalis, ñu ne ana xaalis kooku, mu ne ko man de xaalis man gisuma ko, man nekkuma ak xaalis. Samedi Touba Toul lañ ko toppee ba këram Jolof fi ñuy wax Ŋaaraari.
Bokkut ak bii.
Bokkut ak bii, ba tey moom la rek. Ba tey moom la, moom Siley mii la.
Moom lañ toppaat de.
Moom lañ toppaat burki démb, ñu reyaat kale bu góor bi. Dama bëgg nag bu ñu reyaa, bu demee, bu ñu ko toppaatee ba mu rey ci kenn, bu ñu ko tëj ci kaso bi, ndax ñoo ko topp de boo mu sis ba toppee nit nag boo mu sis, bu ëllëgee bu la defee dara na état bi xam ne moom tooñut.
Mbokk yi, xibaar baa ngi noonu, ñoo ngi koy jàll nag ñi nga xamante ni ñoo njabootam ñëpp ak famille yëpp. Kii di Maodo Sy nag génn àdduna, ay atam xayma bi mu ngi tolloon ci ay 30 at yooyu. Barki démb la génn àdduna gannaaw li ñu wax noonu ci cambriolage boobu wala vol boobu nga xamante ni bëggoon nañ kaa def ci kër googu, mu doon topp ñi nga xamante ni nii mooy defkatu ñaawteef yi, ñu daal koy jëm ab bal. Maodo nag jébbal nañ ko borom moom tey jii ci samedi bi fi nga xamante ni nii mooy ci cimetière champ de course yi.